La daal di dikkaat, mu nekk loo xamante ni programme wuñu ko pour primature, mais président de la République moo koy compal ca la mu yor daal di koy jox. Kon mel ni lii lu fi yàgg la.
Waaye lu fi yàgg la, lii laa ni moo tax Aly Ngouille xamul li muy wax. Li muy wax xamul ci dara wala soxor jàpp. Damaa jàpp ni nag lay huit bii jàll ni Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye def Daara ak Linguère, damaa jàpp ne looloo waroon xam parce que mooy maire ba. Damaa jàpp ni coxor wala fiiraange moo ko jàpp rek, waaye loolu boo ko waxee, xam nga Sénégal lii Khadim Bamba Diagne doon wax naan xale yi dañu bëgg baax, mag ñi taxaw lànk ndaar ne xale yi dañu baax, loolu mooy problème. Mais Aly Ngouille ba mu koy wax moo gën a xam ni balaa jant bee soo ñu weddi ko.
Mais est-ce que bëggul a expliquer lii nii comme nii, est-ce que amul problème mu expliquer ko?
Waaw, loolu nag problème magum jëmm la, nekk ministre de l'Intérieur xam ne lu war a wax di, parce que man li ma expliqué sànq dafa leer. Fonds yi présidence lay jóge, mais présidence moo koy jox premier ministre. Loolu doful jënd jàpp ko mën na ko wax. Bu fekkee ne da nga nag premier ministre amul fond, da ngay ñëw ba ci yokk wax ji. Yokk wax ji mooy fonds yi nga xam ne ñu ngi koy joxee fii, nga xam ne moom lañ ko voté ci ensemble, amul benn fonds boo xam ne ensemble mi ngi koy jox premier ministre. Loolu muy wax ju leer naa ñoo xam ne lii nga bëgg a wax. Waaye boo ne premier ministre amul fond, Ousmane Sonko amu ko, ñi ko doon am fu lañ ko jëlee? Président moo leen ko doon jox, moom président moo ko jox. Bu fekkee ne dañoo sensé doxalin wala ñu sensé texte yi, loolu moom li ma wax rek, Sénégal moom bari na ay textes yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla war nañ koo mën a sensé. Yii nag moom dañ ko mënut encadré parce que daa amul texte bu ci dikk. Même bi ñuy jox président laa mënuñu ko encadré, waxuma laa nag yi nga xam ne président mu ngi ko ci def. Bu fekk xam nga li Ousmane Sonko doon xeex, moo tax Ousmane Sonko daal yar na ko suñu borom defal tawfeex, guddal fanam. Li mu doon wax ci fonds yi nañ ko encadré, bu ñu ko encadré woon, dërëm bi ci génn dem primature daañu ko xam, daañu xam ne yëkkati nañ ci 1 milliard jox diw. 1 milliard boobee Ousmane Sonko moom lañ ko ci jox daasam la mu wax dafa leer nañ lim ci jot a def yëpp, loo xam ne lépp loo lépp daa am traçabilité, ñoo xam lañ ko def. Ñi nga xam ne nag moom ñoo yoru kees kay te di def lu kenn xamul koy mooy président Diomaye Faye. Moom la yor fond ba pare, fond bi kenn xamul lu mu ci def, xanaa di ko jox ay politiciens. Loolu jàpp naa ne moo tax muy wax. Waaye Aly Ngouille moo la gën a xam ne Ousmane Sonko amul fond politique boo xam ne daal di primature, waaye nag président boobu ko joxee mu def, am na ci sañ-sañu def ci sax. Te Ousmane Sonko sax daa baax, mënoon na cee def lu ko ci neex, mënoon na ma cee jox dara wala mu jox ci keneen ku ko neex.
Voilà, muy noonu. Moom Abdourahmane Diouf loolu la wax de, nee na lan moo tax moom bi muy yor fonds yi expliqué wul, waxul encadré, exigé wul à ce que ñu def ko, mu génn fi bëgg koo proposer nit ñi.
Non, Abdourahmane Diouf moom waxul dëgg, parce que Ousmane Sonko daa wax ay yoon yoon ni bi nga xam ne bi ñuy soog a toog, ki nga xam ne Guy Marius Sagna da lee dafa doon dugal projet de loi boo xam ne, proposition de loi boo xam ne nañuy wax ci lu jëm ci wàllum fonds politique yi. Ousmane Sonko ni na ngeen ko teg ci suuf, dem ci Diomaye ni ko lii député yi yëkkati de, bu ñu ko yëkkatee du ñun sax du sonub sax, ñun nañ ci jóg ba la ñu cee jóg. Ousmane Sonko da ko cee wax ci biiru néeg, waxaat ko ci, waxaat ko ci, waxaat ko ci avant mu koy yor. Moo gën a xam ni du problème Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu sañoon mbir mi leer, mais du fekk ni moom moo ko leer, parce que moom fond bi concerné wu ko. Ousmane Sonko même 1 milliard nangam bi ñu ko jox, bu ko taaloon tamit, président Bassirou Diomaye Faye lañ jox fonds yi, moom moo ko jox. Kon moom Abdourahmane Diouf loolu moo la gën a xam ne tegul ci dëgg. Parce que nekkul loo xam ne day jaar ci loxoom. Day jaaru ci loxoom directement. Kon kay xam nga lan la waroon a wax président Bassirou Diomaye Faye: yow li nga doon jox Ousmane Sonko, lan moo tax nga ko jox? Loolu mën nañ ko lijjanti ñoom entre kii raay. Waaye Ousmane Sonko moom loolu jàpp naa ne amul lu ko ci concerné.
Tey foofu ci Assemblée nationale ñu doon examiner commission technique soxal proposition de loi sur les crédits spéciaux, muy fonds politique yi. Mu nekk loo xamante ni Assemblée nationale taxawaay bañ ci am mooy fexe encadré li nga xamante ni moo di fonds politique yi, wuute woon lool ak na nga xamante ni jàpp nañ ne président Diomaye gis-gis boobu amu ko ci woon, bañ jàpp ne sax loolu bokk na ci li tax ñuy limogé kii di premier ministre.
Waaw, loolu daal mooy li am solo moom, nga xam ne ab liggéey bu am solo la. Mooy encadré ko. Léegi nag comme président moom daa bëgg ay amendement ak yu ni mel, léegi nag ñi ngi koy xaar ci lii moom, nga xam bu ñëwee ba plénière, ban taxaw la ci gouvernement bi di taxaw. Wax naa ko sànq. Xaalisu askan, gis nga injustice dafa yàgg ci Sénégal.
Injustice.
Injustice. Sénégal lépp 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 injustice la. Parce que Sénégal mooy réew moo xam ne Yàlla dañu fee wàcce ñu di Sénégalais, ñii di wolof, ñii di pël, ñii di séeréer, ñii di naar, waaye injustice am ci mbirum social. Socialement rek Sénégal duñ ko tëgg ci wàllum injustice. Ba tax na yow mi nga xam ne baadoola nga wala amoo doole, amoo benn sañ-sañ ci ni ñuy doxale réew mi. Bi ma ci yëkkati sànq am na man mi nga xam ne baadoola laa, awma dara, man su ma sàccoon ak ginaar dañu may tëj ci kaso bi.
Ki nga xam ne nag mooy président, wala mu nekk premier ministre, wala mu nekk président assemblée, wala mu nekk DG, wala mu nekk député, day randal sëñ bi, ñu fexe ba kooku duñ ko tëj. Ñu fexe ba def seen kii, seen fexe ba duñ ko tëj. Moo tax ma ne Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, am nañ jafe-jafe ak ñun ak suñu bopp, ñun suñu jëm. Parce que li ñu bëgg sax ñun xamuñu ko. Mais nag bu fekkente nag suñu borom defal nañu tawfeex, am benn parti boo xam ne ñu ngi ko sos depuis 2014, 2024 mu jël nguur gi, ñu ñëw ba tey 2026, ñu ne fonds yii nga xam ne dañ koy jox président, nañ ko jéem a encadré ba président du ci def naka su dul, du ci def lu ko neex. Sëñ bi, loolu daa yomb, parce que fonds yi moo tax saa bu ñu changé tur wi te encadré wuñ ko, bàyyi ko politiciens yi ñu def ci luñ bëgg. Buñ ko tuddee fonds politique te encadré wuñ ko, ñu def ci luñ ci def. Buñ ko tuddee ay yeneen terme buñ ko mën a wutal, ay fonds spéciaux yu ni mel, politiciens yi moom buñ ko bàyyee te encadré wuñ ko, mu def ci li mu bëgg a def. Moo tax lii tane mooy ñu ni fonds bi mën nañ ko def sax 100 milliards, parce que jàpp naa ne man Sénégal jafe-jafe yi ñuy am, 100 milliards sax ñu jox ko président du problème. Man jàpp xeeb naa lool 9 milliards yi, mais buñ ko joxee ba noppi, nañ fexe ba dërëm bu ci génn ñu ne fii la dugg, fii la génn. Yi nga xam ne nag moom ay yu maanaam yoo xam ne ay mbóot la wala ay secret la, téewul mën nañu am benn groupe bu tëju bu ndaw, comme ni ko premier ministre waxoon Ousmane Sonko, ñu def ko noonu, nga xam ne ñoom daañu xam xaalis bi fan la jëm te du génn. Parce que comme que Sénégal bari na ay jafe-jafe, nekk ñëpp ñooy mënal seen bopp, am na loo xam ne président war na koo mën a sañ ci def Sénégal, parce que moom dañ koo voteel ngir mu jiite Sénégal yëpp. Amul xàjj, amul seen. Xaalis bi ñu ko jox, xaalisu Sénégal yëpp la. Kon bu ci jëlee dara def ko ci Sénégal yi, wax dëgg fa lu yaay la. Waaye xam nga lan moo bon? Jël ko def ko ci malet, tëdd ba xaaju guddi, nga yóbbul ko nit koo xam ni bal tàkku sagar xëy te kenn yëgul, te du ko def ci njariñu askan wi. Loolu daal mooy problème bi. Loolu moo waral moom encadré ko ba dara du ci génn te nit ñi xamuñu fa mu nekk moom. Lu am solo la. Li nga xam ne nag wurta génn, mën nañ koo nëbbu, mais teewul ñoo xam ne lii moom daa dugg ci farata, waaye duggul ci, jëfewuñ ko ngir mbirum politique. Parce que président moom yoon wii mu jël, fonds politique yi bu ñu ko bëggee encadré moom, bakkan bi la ciy teg.
D'ailleurs moom sax nee na fonds politique yi du lépp la ñu mën a encadrer.
Waaw, lépp li, waaw kay nag, xam lépp lu ñu xam nga loolu mooy waxi na waxi ko doy waar rek. Waxi ko doy waar dong la président wax foofu, parce que bu waxee ni lépp mënuñu ko contrôler, moom lan la bëgg? Lan la bëgg? Li mu bëgg mooy, sama xalaat bu gàtt, président daa bëgg ñu bàyyee ko fonds politique. Xam leen laay wax yi nga xam ne mënuñu ko encadrer. Fi mu ne yi muy wax mën nañu ko encadrer, mooy li jëm ci wàllu arme, li jëm ci wàllu espionnage, wala boog par exemple ba koo xam ne kilifa la ci dëkk bi feebar, ñu war ko yóbbu étranger mu faju. Yooyu dong lay wax nañ ko encadré. Waaye te yooyu mën nga ni bu génnee 2 milliards, 4 milliards ca la yem. Yeneen 5 milliards yëpp da koy def ci poosam, di woo politiciens di leen ko jox, wala mu koy jox politiciens ñu koy yóbbu ci dëkk yi ngir wuti base. Loolu dong moo tax duñ ko encadré. Waaye fonds politique moom li muy liggéey, yow mii ku la ko joxoon nga doxal ko. Nit ku am jafe-jafe ñëw ci yow nga def ko bal tàkku sagar xëy, loolu yomb na. Waaye boo ko bëggee jël nag di ko politiquer, di ci woo politiciens yi wala di leen ci neexal, loolu moom jafe-jafe ngay am ak Sénégalais ku mel ni Ousmane Sonko, parce que du la ci bàyyi, du bàyyi xaalis askan wi ñu koy politique, parce que boo bëggee xaalis da nga koy liggéey.
Surtout.
Da nga ko boo bëggee xaalis da nga koy liggéey, boo bëggee xaalis da nga koy liggéey.
Surtout. Naka nga jàngatee Assemblée nationale itam ak yenn ci ay commission d'enquête yoo xamante ni daat nañ koy samp ngir fas yéene saytu yenn ci ay dossier, mu nekk six yoo xamante ni fas yéene nañ caa sëgg, donte ni moom premier ministre wax na ne bind na kii di ministre de la justice ngir ci six dossiers yooyu noonu, ndax am na ci benn boo xamante ni jamono ji mu ngi en action, maanaam ñoom ñu ngi koy poursuivre. Lam ko daal di tontu mooy bu ci amee benn mooy foncier yi nga xamante ni ñoo nekk ci côté aéroport beeg ci aju. À part ça amul beneen. Ñu bëri nag jàpp ne kii di Abdourahmane Diouf, yëf yi soxal na ko, soxal étudiant bu nekk benn ordinateur.
Waaw, xam nga loolu boo gisee ku mel ni Mary Teuw Niane di tëb di wax. Loolu moo ko tiital. Xam nga réew. Moo tax boo koy dénk, dénk ko ko jub rek.
Effectivement.
Gis nga, billaahi, mbir mi nii mu dem sax ba Ousmane Sonko nekkul président. Jàpp naa nii la gënee. Parce que Yàlla mi ngi koy waajal yoon boo xam ne fépp fu mu jaar dana fa bàyyi trace. Dama doon wax sànq, bi mu nekkee premier ministre, wax dëgg fan lépp lu premier ministre di war a def, def na ko ba mat sëkk. Bi mu nekkee président assemblée, lépp loo xam ni assemblée war na koo def, dana ko def ba mu mat sëkk. Bépp loi wala règlement boo xam ne war nañu ko dugal ngir saytu alal askan wi, Ousmane Sonko dana ci xar tànk tubayam. Moo tax nii mu defee nii baax na, day tax di.